Serigne Fallou Sow doon xaritu Lat Diop. Yan lan nga ne muy wax ci Lat Diop ci waxtu wi, ci nekkinam ca prison ba ak yooyu, ak fi dossier am toll?
Waaw, Seydina Omar, loolu dinaa ci sawar trop, ndax xam nga président Lat Diop dafa nekk koo xamante ni injustice moo tegu ci kawam. Ndax bu fekkente ne dañu def maanaam tuuti dellu ginnaaw, da ngay gis ne biñ ko fi interdire de sortie du territoire, nga xam ne ci lu teguwul ci dara dara dara, du ci yoon, du ci droit, du ci dara. Ñu ne ko doo génn réew mi. Mu demaat, ñu empêché waat ne ko doo dem pour la deuxième fois, te muy un consultant international war a liggéey. Ñu teg ci quelque temps, benn Mouhamed Dieng jóge fële ne da ko porter plainte, ne da ko doon ger. Te ñëpp xam nañ ne ger, àtte bi mooy ki koy def ak ki mu koy def, maanaam le corrupteur et le corrompu ñoo yem benn àtte. Ñu jël ko jeudi, comment dirais-je, samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi ci guddi 23 heures ñu yóbbu ko Rebeuss. Nga xam ni dañu salfaañi sax même parce que même ses droits, dañu dépasser largement les limites yi nga xamante nii wax dëgg Yàlla moom la ñu war a sax téye nit. Mohamed Dieng nag jiiñ ko, taqal ko.
Nan lañ ko dépassé?
Non, dañ ko dépassé parce que garde à vue 48 heures la.
Retour de parquet amul, doo ko fi dégg.
Retour de parquet boobu aussi, ils n'ont pas il y a 17 heures de temps yu ko dépassé. Loolu même les avocats l'ont dit.
Gis nañ fi fii ci jamonoy Macky Sall neuf retour de parquet ci benn nit.
Non, xam nga.
Maanaam xamoo tey jii, yéen ñi ànd ak Macky Sall côté boobu, bu ma sañoon boo leen di argumenté ngeen génn foofu, parce que nit ñi du leen comprendre. Parce que daan nañ ko teg ay nit ci ay retour de parquet, yéen ngeen demoon ba jàpp ne lu jaadu la. Te Lat Diop moom daan nañ fi jàpp ay nit, mu mel ne jàpp gi ñu jàpp ay nit da kaa neex, wala ay nit nekk ci fitna muy ci kokkaleeg lu ne mu dugg ci. Tey jii loolu du lay wi ngeen di teg suñu loxo, mooy so 48 heures ak yooyu. Maanaam wax ji kay mooy liñ koy jiiñ dëgg la wala du dëgg?
Non, damay delluwaat sax nag foofu. Parce que amul benn yoon boo xamante nii gouvernement Macky Sall ñu salfaañe ci wàllu yoon, ci wàllu retour de parquet yooyu ngay wax, parce que yooyu lu leen lu ci nekk dafa amoon lu ko motiver, mais lii dara da koo motivé wu. Dara motivé wu ko.
Yow yaa tudd corrompu ak corrupteur.
Mais justement.
Kon kay am na motivation.
Waaw, non, xaaral ma Non.
Xam na yow tey jii neewoo. Corruption amul, da nga ne kin ko maanaam ñaar ñi ko seq, kenn ki rëcc na, mais ki rëcc kay dañ koy wëri rek.
Non.
Mais kin mën a jot ci moom dañ koy téye.
Non, c'est des fausses accusations justement.
Waaw.
C'est-à-dire, non, xaaral ma expliquer la.
Le respect de la présomption d'innocence, dañ ko tuumaal. Maintenant il est innocent, loolu nangul nañ ko ko. Mais ñaata nit ñoo innocent nekk ci kaso bi aussi?
Non, justement, xam nga moom bu fekkente ne tey par exemple tey liñ koy toppee, loolu da ko def, su boobaa kenn du ci mën a wax dara. Mais problème bi mooy, xam nga, ils ont parlé de détournement de deniers publics, te détournement de deniers publics dañu am ay organes de corps de contrôle yoo xam ne ñoom ñoo ci mën a addu. Par exemple, y a l'OFNAC, l'IGE et cetera. Mais ñooñu ñoo mën a, parce que tey ñooñu sax du dañ koy def nu mu leen neexee de, dañuy toog def seen audition, mais après yow tu as da nga am droit de réponse avec un délai aussi. Mais loolu yëpp dañ ko salfaa, ñoom lijjanti loolu lépp.
Non, xam na yow, xam na contradiction laay bañ nga indi ko.
Oui.
Kenn tudd ko détournement de deniers publics. Kenn tudd ko lii, mais dafa am ku mu seqal di Mohamed Dieng.
Oui.
Ñu seq mbiri corruption comme ni nga ko waxee. Ñu ne corrompu dafa am, corrupteur am. Léegi ñu ne Mohamed Dieng mi ngi ko seqaloon daw na, ki daw moom daw na. Yaa ngi gis. Ki daw daw na, waaye ki mu ko seqaloon te mu ne fi léegi dañ ko war a bàyyi mi.
Xam nga boo waxee loolu, daf may jaaxal. Xam nga nee naa la des accusations moo tegu ci ndoddu Lat Diop. C'est-à-dire loolu laa bëgg nga comprendre.
Mais ñi nekk ci kaso bi te da leen accusé.
C'est pas non Non, defal nag, c'est pas parce que non, su fekkente ne soo waxee comme si ko ne kon moom dafa am lu mu def. Kee dafa rëcc.
Non, Man egguma.
Justement, c'est une accusation gratuite. Foofu laa bëgg nga comprendre ko ba pare. Dañ ko jiiñ.
25 millions yi ñu doon wax naan.
C'est pas vrai.
Waa ji daf ko daan jox di ko def ci sac di ko jox liquidité.
Yow, c'est Waaw, xam nga loolu c'est du cinéma, tout ça aussi. Xam nga ne xam nga loolu c'est du cinéma. Lat Diop, une personnalité comme Lat Diop, yow tam xam nga yi ngeen di wax ni sax déjà, xam nga mooy woon ne c'est vraiment c'est terre à terre.
Kon yow.
Gis nga soo xoolee. Non, da ngay xool procédure bi fu mu jógee ba pare.
Mu jógee.
Comment ils l'ont empêché de voyager? La preuve, ku xool nii fii demee, yow da nga naan mais kon ñoom ndekete def nañ li ñuy def, bëgg nañ ko jàpp.
Après ñu jël léegi benn Mohamed Dieng ne ko c'est comme dañ ko nag toogal xaar, Mohamed Dieng daf laa war a porter plainte. La preuve, tous ces empêchements yi ñu ko doon def noonu pour mu voyager, lan moo ko motivé? La yëf yi Mohamed Dieng moo ko motivé.
Mais Fallou, Fallou nag, Fallou intellectuel nga.
Dara motivé wu. Waaw, da du intellectuel moom, mais dara motivé wu.
Ndur nga ma Ndur nga ma ku ñàkkul ku ña koo xam ne am na xam-xam.
Dañ ko bëgg a jàpp, jàpp nañ.
Ndur nga ma.
Yàlla ji Fallou Mbacké.
Voilà.
Billaahi.
Mais dafa am benn mbir bu am. Lat Diop daf fi yoroon ay mbir ci réew mi. Nguur gi jeex, ñu war a def reddition des comptes. Du Lat Diop rek.
Xam nga loolu laa la expliqué ci reddition des comptes boobu.
Non, déglu ma après
Reddition des comptes, Mohamed Dieng du ko def.
Non, waxuma loolu.
Même le procureur du ko def. Dafa am ay organe de contrôle ñoo ko war a def, te ñooñu, encore une fois, ils n'ont rien fait.
Waxuma loolu.
Yow comprendre li mu expliqué.
Yow mi tey Yow waxuma, non, waxuma loolu.
Voilà.
Man waxuma Xala loolu loolu yeneen Loolu yeneen dossier yu koy xaar la.
Kon ñoom dañoo ñëw forcé. Ne ko dañ lay jàpp par force, yóbbu la Rebeuss, te teguñu ko fenn.
Bii dossier la bu mu seq ak nit. Nit ki tudd Mohamed Dieng, yoroon fi xbet xaw ma wala xbet, yaa ngi gis, di liggéey ci wàllu.
Mais nit bu la nit su Mohamed Dieng moom normalement lan moo jaadu?
Kooko ko tuumaal, kooko maanaam tey
Li jaadu mooy ñoom ñaar dañu war def confrontation. Ah, soxna si.
Mais gisuñu ko.
Waaw, mais justement, waa léegi nag ginnaaw gi dafa naag.
Bàyyil, bàyyil.
C'est trop simple, vraiment, c'est vraiment facile. Ma ñëw tey ma ne non, comment dire, Seydina Omar daal dama ko doon ger, ñu dem denc la, après ma dem ñibbi.
Kon yow da nga bëgg wax amul li mu Li nga bëgg a
Mais du noonu. Dadul yoon, dadul yoon.
Da nga li nga Non, ciblé amu ci.
nga ciblé nit, nga ciblé nit. Mais si moo ci nekk yow tam bu la wax ci loolu waay.
Ji nga bi ko kii njëkkee tudd,
Moom xoolal, Ousmane Sonko moo ñëw Guédiawaye ne ko dama lay tëj.
Dem la xoolal.
Il l'a dit, il a réitéré.
Wuy
Mais loolu moo tax bu yëf yi demee nii, ñun on a compris.
Wuy ma, wuy ma, man waxuma moo def wala deful.
Il n'a rien fait aussi, encore une fois.
Yaa ngi Nekkam ci kaso ba du ma yokk, du ma wàññi. Man li daa am ay faits yu am. Dama bëgg ñu dellu si ci. Njëkk nañ ko tudd ci mbir. Mooy kaawu Ibou Dieng. Bi mu dee ñu déglu ko, dañ ko bàyyi.
Waaw, très bien.
Parce que non, may ma may ma may ma pour wala ni xoolal.
Foofu rek war ngaa xam Foofu rek war ngaa xam ni nag kon y a rien du tout.
Non, bokkul, ñaar dossier bokkul.
Vraiment lu sérieux. Ndax xam nga lu tax jim nañu tenté bële, ça n'a pas marché, ñu ne xaaral kon on va essayer avec Si ils ont tenté, ça n'a pas réussi.
Du tenté de, du tenté de. Yow mi tey, yow Yow mi tey.
Xam nga déjà moom rek déjà li Omar Seydina Omar wax rek leeral na carte Kon moo lay wax ne ñoom jéem nañu, essayé nañ benn affaire, ça n'a pas marché.
Non, non. Xam nga yow xam nga yow Xam nga yow
Ñu ne léegi nañ am feneen fu ñu jaar. Voilà la question.
May ma Fallou. xam nga tey li fi Non.
Ah, waxal rek, noonu la demee de. Saa waay, li nga wax xamoo ko sax.
Amul beneen affaire.
Moo tax gis nga gouvernement bi, ñoom ñoo la gën a xam ne li ñuy nekkee nii di def, billahi, ça va retourner sur eux.
Ah, loolu moom.
Non mais si, parce que Non mais si.
yàgg. Loolu moom.
Xam nga la preuve li pour revenir ci li nga wax. Yow man su ma la jiiñee tey ne la maa la doon dénk tey ay 2 milliards, je ne sais pas. Mais tu crois que yow bu ñu demee ñu ne la non, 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 léegi da gis nañ ne kat wax dëgg Yàlla ndekete li ñu doon jiiñ la Diop naan waa ji dafa indi xaalis dénk du dëgg, après yow da ngay ñibbi, tu vas rentrer comme ça.
Na ko laaj porte plainte.
Waxuma loolu de.
Bu ma la Da nga may porte plainte.
Non, justement. Non, kon moo lay won ne day defal nag.
Omar, ngeen baal ma.
Gis nga ñoom li ñu nekk ci def, gis nga li ñu nekk ci def, ah, dafa leer.
Dossier Mohamed Dieng Lat Diop da nga wax amul yow.
Mais Accusation gratuite la.
Non, grand waxal rek. Non,
Y a rien du tout qui lu fondé de sérieux. Lat Diop bi mu nekk LONASE dafa def liggéey bu mucc ayib.
Loolu du yow yaa koy wax.
Yóbbu ko 300, non mais si, parce que.
Non, parce que boo nee corps de contrôle.
Non, non, dafa Il a un bilan lui à faire, à défendre.
Du yaa koy wax.
Mais ki nga xam ni ko fa wuutu ngeen war a wax muy Doura Baldé mi nga xam ni ba mu ñëwee di jiman lëndëmal xelu Sénégalais yi naan ay affaire audit. Barki dem moo Njaay gis nga ko, Serigne Saliou Gueye da koo jàpp en flagrant délit. La DCMP arrêté ko trois, comment dire, 29 virgule milliards yoo xamante ne ni moom da ko doon def ndekete gré à gré. Le lendemain il est accueilli à bras ouverts ak Sonko, mu naan koy je suis venu pour soutenir. Xam nga, est-ce que loolu nous sommes dans un état de sérieux? Soxna si, waxal rek ngir Yàlla. Est-ce que Sénégal lii ñu ñëpp teg seen bët, on l'a pris la main dans le sac. Mi ngi mel ni sàcc bu ñu doon jàpp ne dafa nag, mais un voleur bu ñu la jàppee ngay sàcc, mais sëñ bi kooku amatul lu ñuy lemte. Yow waratoo dugg sax ci ay gouvernement, waratoo dugg fenn.
Kon yow ñi ko woo, lan la ko wooyee ko?
Dañ ko, dama ne Doura Baldé moom laa la wax, moom mii nga xam ne nii moo njëkk di wax. Dañ ko jàpp la main dans le sac.
Non, man tey débat wu Doura.
Kooku la ñu war a wax.
Loolu sëñ Saliou Gueye la engagé.
Te looloo feeñ de, am na leneen loo xam ne feeñu ci moom.
Non, yow Doura, man c'est-à-dire que yow may ma Doura nan la mën a nekkee APR, Lat Diop nekk APR, Macky Sall fal kii fal kii, Doura ñëw nekk.
Nit ñi dañ kenn du leen juger lu dul ci ay actes.
Non, mais pourquoi Mais pourquoi du ko auditer?
Moom daa def ay actes. Dafa def.
Eh sëñ Fall, May sëñ Fall.
lu ne weñ. Te la preuve, c'est un homme politique.
Sëñ Fall, may Eh, lu tax du ko
jàng na. Xam nga lu tax ñemewul porter plainte?
Lu tax du ko
Xam na ne bu porter plainte, non seulement du mujj fenn, Te défaite bu rëy la ci jëlee.
Mais dama lay laaj, dama lay laaj.
Loolu tax mu bàyyi mu sedd.
Dama lay laaj.
Déjà loolu rek ça suffit pour que une personne comme ça lépp lu sax waruñu ko gëm.
Damay jox bëgg na relancer Bëgg na relancer, dama ko bëgg a jox après ça ñëw. Mais sëñ Fallou, yow ñu dénk la structure bu toll ne LONASE, milliards ya fa ne. Man mi xanaa lu mbir ñàkk-ñàkk fayda tey jii, bu dee xaalis moo fa nekkoon ñu dénk ma, kon tey jii yow lañ ci wóolu. Bu ma ñëwee ka ko yoroon, du ma ko tuumaal ni moo def wala deful, mais dinaa saytu na mu yore woon pour que man mu mën a xam fi may teg sama tànk. Li duuraa def lu
Xam nga de, non, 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 gisuma, xam nga mooy li nga gis. Xam nga Non, dama non, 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 li nga wax c'est dafa xale trop.
Audit. Waaw.
C'est vraiment enfantin.
Waaw, léegi waxal waxi waxal waxi mag yow.
Ñëpp xam nañ ne Non, déedéet, ñëpp xam nañ ne audition mënta ñàkk.
Waaw.
Boo ñëwee, bien sûr di nga def audio.
État des lieux.
Non, mais mooy li ma la wax, loolu c'est une coutume, c'est une routine.
Léegi loolu dalaa Métti, dalaa métti.
dara. Loolu déedéet, dafa am lu mu ci jublu woon. Gis nga la tax mu ci wax ndekete.
Lan la ci jublu?
Am na yoo xamante ni peut-être lii moo ko war gën a révéler nag léegi. Njaaxum gii mu nekkee, njaaxum gii mu def.
Lan la ci jublu woon?
Mais dëgg, non, dama ne, non, dama ne ñun ay fee la ñu jugé. Lam ci jubluwoon xëy na tey lii mu def gré à gré bii 29 virgule et quelques milliards, ndekete bu jàlloon kon mën na ko encore taxal Lat Diop.
Mais kon yow
Mais gis nga Yàlla buru maanu la, gis nga ni mu seetale Lat Diop foofu.
Fan set?
Tu as vu? Mais si.
Fan setal?
Si.
Lat Diop nekk ci loxo yoon ngaan ma setal. Ba naan mi ngi transiger ay 3 milliards ak ay kii ngaan.
Ba mais non, gis nga transigé boobu nga wax. Encore une fois, yow sax déjà da nga ko war a regretter ci kàddu gii nga wax. Ndax xam Non, xam lu tax?
Regretté wu ma dara. Man ma du mun a la ma napp.
Non, parce que lu tax ça a été non dañ ko ñoom ñoo Ceux qui sont dans le Ñoom ñoo ko def, dugal ko ci xelu Sénégalais yi pour faire comprendre que ne Lat Diop, il doit l'argent, il a versé 3 millions, mu dese ko 2.
Yooyu moom du jàll moom. Waxal ak ay tuuraa yooyu moom.
Benn bu wa journaliste bi ko, comment dire, chroniqueur bi ci doon annoncé, muy Cheikh Omar Talla, da ciy daw génnaat, ndax nee na carrément moom da koo for rek ci mbedd mi, dégg ñuy wax, mu ñëw di ci wax, mais amul benn source bu sûr.
Dinaa woo Cheikh Omar.
Encore une fois, non, si, encore une fois, non, sama boy boobu Pikine la, man Pikine fa laa juddoo, fa laa yaroo di. Encore une fois sax man dama koy, c'est un conseil que je lui donne. Un chroniqueur, ñëpp di la seetaan, parce que moom dañ koy seetaan di ko déglu. Kon lépp lu muy wax ci nit dafa war a nekk lu wér, lu wóor, surtout koo xamante nii quelqu'un qui a travaillé pour le pays. Lat Diop a été gouverneur de la banque, comment dirais-je, dans les plus grandes institutions du pays. Xam nga, nekk na gouverneur de, comment dirais-je, de la banque internationale kii la BAD, nekk gouverneur suppléant banque mondiale, nekk administrateur de la société des Hautes-Vallées, nekk administrateur de la société de l'énergie de, comment dirais-je, de Manantali, nekk directeur général de la LONASE, nekk directeur de la coopération, nekk président GFC, nekk, comment dirais-je, membre secrétariat exécutif fédération sénégalaise de football. Club bee mu yor rek ca Guédiawaye rek moo ko yóbbu Ligue 1 ba fii may wax ak yow, te ndeysaan ci Ligue 2 la ko foré woon.
Malick Gakou yóbbu woon na ko fa.
Est-ce que yaa ngi comprendre?
Malick
Kon ku mel noonu dafa am respect bu ñu war a def ci moom, mais waruñu ñëw di acharné ci kawam.
Dégg nga, bu saa
Léegi
di ko ba pare di ko fenal, ngeen baal ma ci kàddu gi.
Monsieur Sow.
Fenal mooy da ngaa war a joxe nangam, daa joxe nangam te fekk du dëgg, c'est pas vrai. D'ailleurs sax les avocats ont porté plainte contre X, mais oui, parce que ginnaaw moom nee da ko far ci mbedd bi.
Kon temps yi daal x ngeen di wër.
Monsieur Sow, waaw, dafa mel ni kii moom yàkkamti na, dafa xanaa dafa am question boobu bëgg a posé, mi ngi kii.
Non, li ñu doon wax sànq si affaire, mi ngi wax affaire corruption beeg yooyu noonu, may wax ne la da nga ne corrupteur ak corrompu. Bu fekkoon problème boobu noonu moom moo ko bàyyi ci kaso bi ba tey, konoon xaadim kii bi, xaadim bi muy tudd Mouhamed Dieng, konoon dina fa des. Li ñuy wax ne moom moo ko fa téye ba tey.
Mais yow déggoo li ma la expliqué, moom Mohamed Dieng volatilisé ca volatilisé bi yu njëkk yi.
Détournement de deniers publics la ñu wax ne moom moo ko fa bàyyi.
Accusation gratuite la.
Mais dafa yaa ko wax fii léegi, dafa yoroon ay ministère, yoroon na
Y a rien du tout. Mais lan laa la expliqué, néew ma la loolu dafa am ku ko war a wax. Kan moo ko war a wax? Dee defal ndànk, soxna si, defal ndànk.
May déglu.
Noo xaaral, dafa am ku ko koo xam ne kii est habilité à dire ça, muy les corps de contrôle, ñooñu ñoo mën a wax. Defal la te rapport lay doon, nee naa la day am procédure lay doon, te da nga am droit de réponse.
Waaw, Mouhamed Fadel.
Noonu la demee. Da nga yaakaar da nga xëy suba rek ne di dafa def détournement rek comme ça. Non, non, dafa am fu processus la, dafa am procédure bu muy jaar la.
Am naa sama question boo xam ne
Léegi yow nga ni Lat Diop moom deful dara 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 dara.
Absolument rien.
Léegi kon nan moo ko yóbbu ci yoon? Nan moo ko yóbbu?
Jaay doole xanaa.
Kon loolu laa
Dañ ko jaay, mais loolu leer na Sénégal.
Kon loolu rek la woon.
Léegi Léegi sëñ bi Sow.
La preuve. La preuve.
Waaw.
Waaw.
Soo xoolee Cheikh Dieng mii.
Waaw.
Ñaari cheikh yi, kenn ki lu jii ñu lu sawaay ci lu mel nii.
Mais est-ce que moom yéey na yàbbi ci? Ma nga ne ñoom ñaa ñu continuer di liggéey.
Waaw, sëñ bi.
Waaw muy ASER gi nii.
Macha Allah. Waaw, may
Waa ji Fall, le journaliste la, lan la expliqué? Newul carrément ne Abbas Fall li indi problème ASER bi, ah, les 5 milliards là.
Mais après négocier daf ci am de, parce que dañoo dem ñu
Ah, Abbas day plainte.
Eh, dafa ndànk rek.
Plainte na te ba ñu demee gis nga li ca Ah mais si, mujj na fenn kay.
Ma nga ne non, dafa mujjul fenn. Amul benn pénalité.
Parce que waxtaan moo si jubee ba moom mu génn di remercier
Adama Gaye ma ko fi sulu woon.
Amadou Ba
di remercier Abbas Fall.
Da cee génn de.
May
Adama Gaye da cee génn de.
Adama Gaye dafa persister ba léegi.
Quand même.
Non, da cee génn.
Bu leen topp, yéen a ngi topp kii, mi ngi leen di yóbbu ci terrain.
Waxul.
Da leen di massacrer de, day politique fi mu doon ne.
Non, pas politique ban
Non, ci terrain, non.
Eh, politique ba, je suis là pour dire la vérité.
Terrain politique la, terrain politique la.
Dëgg rek laay Non, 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 jaxasewu ma kenn de, non, bu la wax Non.
Gisoo ko ni mu leen di jaxasalee. li ngay def. Non, man gis naa sa jeu.
Saa nag defal ndànk nag.
Non, jeu bi Non, wuy ma, man gis naa sa jeu bi ngay joué quoi.
ngay naa la ko léegi Alaaji Fallu Mbàkke xam na ne awma lu may joué.
Non, Yaa ngi ci joué.
Barke Seexul Xadim, lu dul dëgg laa wax.
Fi mu toll ci jeu nga nekk.
Billaahi.
Maanaam xoolal, gis nga jé bokkoo.
Non, direct tuumaalu ma kenn.
Oui, ma Voilà, gis nga Omar jëlaat Waa jaa ngi lay manipuler.
Les faits, j'ai rapporté. Non, les faits, dama ne la Doura Balde moo def.
Mi ngi lay manipuler.
Déedéet, dama ko ne Doura Balde moo def. Loolu laa la.
Dana gérer temps bi ba jeex, dem yoonam.
Li mu def Serigne Saliou Gueye wax ko.
Day dem yoonam. Waa ji ñëwut pour def émission, dafa ñëw pour ruube.
Non, waay, non.
Déglu ma.
Man ma ñëw fii pour leeral askanu Sénégal.
Leeral loo,
Xamal leen ne lii dal Lat Diop du dara lu jaay doole la nga
Dégg rek, déglu ma.
Barke Yàlla.
Déglu ma.
Barke Seexul
Dégg nga, xoolal, waxu nag kenn day ruube.
Ruube. Barke Seexul Xadim, lu dul jaay doole defuñu ko. Billaahi, barke alxuraan laa la waat. Ci alxuraan laay waat.
Technique liiru jaan.
Waaye léegi yow laay déglu, waxal.
Moom la toogee ni liiru jaan toogee nga toogee.
Waaw, expliqué,
Déglu ma, yow yaay liiru numéro 2.
Yow laa déglu, yégal ma liiru le grand lutteur.
Déglu ma.
Doomu géej waay.
Bul fàtte ni liiru Lat Diop, comprendre nga, avant muy ñëw xam na système bi muy def pour jaxase.
Non, du loolu de.
Non, déglu ma rek. Waaw,
Ñoom Lat Diop dafa nekk ci mbër yi, dafa def teraanga.
Suñu yeneen Waaw.
Dafa def teraanga. Non.
Bu ko def émission.
Allez-y.
Waa, déglu ma.
Parce que man am naa beneen.
Waa, may ma.
Allez-y. Waaw, c'est pas problème.
Waa, da nga ñëw ci Cheikh Oumar Talla, ñu ngi koy nuyu de passage. Da nga wax ni daf ne daf ko for ci mbedd mi. Cheikh Oumar waxut loolu. Dañuy def émission, femme bi joxe kii. Cheikh Oumar daf li mu wax sax poser question la.
Xam nga boo déggee.
Yaa ngi dégg, mais yow non, mais lu tax nga déformer ay propos?
Dama laa wan ne Moom amul lu mu documenté.
Non, c'est que tey Non, moom waxu ko.
ba mën ko teg ci table Man su ma toogee fii tey Soga wax ko.
Déglu ma, Déglu ma, déedéet.
Bu Soga indee benn waxtaan.
Déedéet.
Wax ko.
Waaw, non.
Ma wax ci.
Moom Cheikh Oumar ni mu waxee dafa laaj.
Xam nga la laa war a Déedéet, je regrette. Xam nga lan la war a wax. Déedéet.
Liiru Jaan, liiru jaan numéro 2.
Non, xam nga lu ma war a wax. Non, su ne woon.
Liiru jaan ngay def.
Non.
Billaay,
Non, xaaral, su fekkonte ne ci biir discussion bi, bu doon ci biir discussion bi day wax ak présentatrice bi. Daana ah, bu fekkente ne lii nga wax nanga, mais moom daa joxe point de vue. Loolu la.
Déedéet, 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 déedéet.
Non.
Waxewul na, xoolal li mu wax, li mu wax.
Waaw, allez-y, dama la.
Yow non seulement xam nga li Cheikh Oumar wax, xam nga ni dafa laaj, xam nga ni.
Mais moom daa posté.
Non, affirmé wu.
Moom daa posté ne carrément, xanaa lii li mu posté.
Lu mu posté?
Moom nee na carrément moom li mu wax.
Man li mu wax ci plateau bi Léegi lan la wax ci?
Non, dane li mu wax. Da koo for rek ci ay discussion.
Non.
Mais amul benn source bu solide.
Léegi génneel ma foofu poste.
Waaye yow, non, man sama portable dama ko fay, gis nga, parce que damaa ñëw émission. Mu ngi nii, xoolal, taal taal. Ah, mi ngi nii, dama koo fay, mi ngi nii, du takk bësal. Man du ma ñëw émission di loolu, c'est pas civilisé.
Non, wóor na Yàlla. Waa, c'est que monsieur Sow, c'est que système bi ngay def nii baaxul. Xam nga lu tax baaxul? Boo ñëwee ngir Lat Diop nekk sa wóllëre, nga ñëw ngir leeral, ñu offrir le plateau ngir nga wax ak sénégalais yi. Maanaam laaj yi ñu lay laaj mooy yi sénégalais yi di laaj.
Laaj yi ñu laaj yëpp tontu na ci de.
Waa, déglu ma. Non, tontu woo ci, da ngay ruube rek. Kii li mu ne sànq ba léegi li nga def.
Waa, allez-y, allez-y.
li nga def Tontu woo ci laaj yi nga xamante ni moom la laaj. Parce que boo bëggee wax ne dañ ko jaay doole, daal di koy jàpp tëj ko ci kaso bi.
Allez-y. Injustement, bien sûr.
Waaw, mais yow li nga wax tegoo ko fenn. C'est parce que nee na la Omar expliqué na la sànq ne la dafa am leen teeg problème nit. Jàpp nañ kenn ki, keneen ki rëcc na.
Mais yow Xam nga dégg yow.
Dañuy xaar ba ne ko ciix, léegi da ngaa bëgg ñu bàyyi kenn ki. Loolu indi woo ci réponse.
Xam nga, déedéet. Ah, Très bien, waa, déglu ma, dama la ci répondre.
Tontu.
Nee naa la Da ngay déglu.
Waaw, tontul. Waaw.
Nee naa la accusation gratuite la, dara fondé wu ci.
Loolu yoon a koy wax.
Xam nga.
Loolu waa Xoolal, loolu yow yaa ko war a wax, yow li ngay wax nii.
Dañ ko njëkk a interdire de voyager.
Waaw.
Yow, la preuve, la preuve.
Waaw.
Est-ce que xam nga ne benn citoyen du wax demal téyal ma Sa Ndiogou ndax Sa Ndiogou dafa war a voyager?
Waaw.
Xam nga kenn du ko wax.
Waaw, mais Lat dafa am lu mu fi yoroon.
Boo ko waxee mais déglu ma la rek, déglu ma la, loolu ñu ko wax moo dul yoon.
Non, voyage bi xam nañ ne daw la woon daw. Daw.
Dañ ngay la.
Da doon daw.
Kan moo daw?
Da doon yoxosu.
Mame Mbaye bu dawee, Macky daw.
Da doon yoxosu. Macky daw na.
Dora Gueye daw.
Mame Mbaye, Macky bi muy dem gis nga ko xa jotut a xaar gan yi sax nuyoo ak ñoom.
Waaye xoolal, déglu ma la. Lat Diop, Lat Diop, déglu ma la rek, gis nga après la chute du pouvoir, Lat Diop voyagé na fi trois fois, dem dikk.
Da ne bërët départ. Waaw.
Ba tey Lat Diop lan lay fa, lan lay daw?
Lat Diop.
Ku def mooy daw.
Lat Diop fa la fi voyage?
Waaye mu Lat Diop di dem États-Unis, dem fa di consultant ci liggéey nga na ma la.
Waaw, xam ne gis nga politiciens yi nii lañ dañ lay jox dañ lay jox xibaar boo xam ne mënoo ko vérifier.
Dama ne la barke Seexul Xadim laa la mais kay léegi lan nga bëgg léegi?
Non, sa xibaar bi. Non, non.
Da nga bëgg, da nga def ne Lat Diop buy dem damay ñëw enregistrer date bi ak heure bi comme un enquêteur quand même.
Non, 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 Lat Diop, non, non, mais demut.
Waaye bu wax ko loolu, waaye tamit sa jógu
Ba ñu daanoo demut. Demul.
Non, waa léegi
Demul fenn.
voyage na fi nga na ba la.
Voyage wu fi.
Dem na fi, ñëw na fi.
Voyage wu demul fenn.
Mais xam nga problème bi lan la?
Lat
léegi bu dee dem
Waa déglu ma la, dama lay expliquer, dama lay expliquer la wax.
Diop ba mu perte nguur gi demut. Lii ngay wax nii da nga ko ñëw rek tegal ñu ko pour jëm ñëw ruube.
Gis nga waa xaaral ma wax la.
Non, da ngaa bëgg a ruube.
Mais léegi yow ma laaj la léegi.
Comme que ci ruube nga nekk, da nga ko maa ruube.
Non non non, ruube ma de. Waaye léegi yow ma laaj la yow, interdiction ba fan la ko teg?
Da nga ko maa ruube ah kay fu da ngay ruube. Waaw.
Interdiction ba fan la ñu ko teg léegi yow?
Fuñ ko teg, c'est parce que Lat Diop, waaye da nga may déglu parce que Lat Diop dafa waa da nga maa laaj wala laajoo ma?
Deux fois ñu ne doo dem. Amul benn décision juridique bu ko motiver. Lan moo ko motiver?
Parce que plainte daa nekkoon
Lan moo ko motiver?
Da nga maa laaj wala laajoo da nga
Lu ko motiver?
ci kaw.
maa laaj wala laajoo ma?
Bu dañ lay laaj après nga
Ah
Boo laajee da ngay tontu.
bàyyi ñu nga bu la toog nga
non non
Boo laajee da ngay
laajte.
non, li mu expliqué moo ma jaaxal de.
Non, non, de bu la laajee da ngay kii rek bàyyi
Non, yow mii yaa njax parce que yow mi bëgg a wax ne Lat Diop voyage la fi ñett demut.
Ah, ñaari interdiction.
Wax naa la.
xaaral xaaral maa jigéen.
Day ruube liiru jaan la.
Adja su soxna si dinañ la interdit de voyager deux fois.
Waaw. Waaw.
Ñaari yoon yoo xamante ni amul benn décision de justice bu ko motivé. Yow loolu la Sandiogou bëgg a leewal fii. Yow loolu nga bëgg a leewal yow. Mais c'est pas normal yow tam
Waaw, léegi
Dégg nga ko, xool nga, gis nga, gis nga, day ruube, barke Yàlla
Sandiogou. Ah non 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 non.
waaw,
ruube lay
Ah de ban ruube ruube.
Alaaji
Waaye man ma ñëw fi waxtaan ak yéen, man ma fay sama portable.
xool c'est que te yow ku aay ji, yow ku aay ji ruube nga, xam nga lu tax? Parce que ni ngay waxee ni boole ci fulla ku ko gis day defe ne li ngay wax, day defe ne li ngay wax dëgg la.
Barke Seexul Xadim la. Waaye non mais est-ce que su ma leen doo gëm, su ma leen doo gëm, xoolal, c'est la première fois ma toog plateau pour
Yow fi nga ruube bi ngay def nii, c'est que da ngaa aay. C'est que tu es fort ci jeu bi nga nekk nii.
ma may ma laaj ko.
wax la.
Gisoo Omar, xool ko.
C'est la première fois ma toog plateau, Yàlla xam na ko.
Sa waay boo ko xoolee mu ñëw sol costume ñàngal nii, comprendre nga? Ba noppi nag di ruube.
Waaw, kii damay rafetal rek, damay rafetal rek, damay rafetal rek, damaa solu rek rafetal rafetal, waaye duma tubaab man i Sëñ
Ba noppi naan yaa wax loolu. Ku ko gis day defe ne mi ngi ci dëgg. Loolu Yàlla da ngay ruube.
Sëriñ Fallou, Sëñ Fallou, Sëñ Fallou, Sëñ Fallou, yaa ngi ci waaw,
Fall lañ ma tuddee, xam nga ne taalib Seexul Xadim laa.
Barke Rasul laay ruube baal la.
Alaaji, s'il vous plaît.
Non, yéen li ngeen war a wax kay mooy li ma doon nangu mooy ngeen ne président Lat Diop lee ñu ko teg nañ ko gaaw teggi, lee ñu ko teg nañ ko teg,
Sëñ Fallou, waa may ma kii. Sëñ Fallou, sëñ Fallou, sëñ
Ruubekat la, barke Yàlla.
nañ ko teggi.
Fallou, fii.
Barke Rasul laay.
Réew mi dañ leen di jox réew mi pour ñu yor ko.
Waaye
Waa d'accord, waa léegi
Est-ce que comprendre
waaye di ruube rek ba
doo ma may ma laaj la, s'il vous
te gis nga
Omar jaaxaan la.
plaît.
fi ne xoolal réew
Fallou, waa Omar, waa na ma dimbali boog.
mi bu doxut. Non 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 non, dama lay expliquer.
Nu mu lay dimbalee? Kii ñëwut pour def émission.
Réew mi bu doxut.
Xaaral, waa
Dafa ñëw pour jaxase.
Waaye allez allez allez, gis nga genre Sandiogou yi, gouvernement bu fi toog nii la ñuy waxee waat rek.
waa léegi waa d'accord.
Moo tax Sonko bay boobu mu am xel xam ne dañ koo dénk réew mi. Waaw non, yaa ngi may ruube, yaa ngi yuuxu, yaa ngi yuuxu pour que bañ ngaa dégg sax li may wax.
Une minute rek, une minute, une minute,
Ah voilà voilà.
Non, il est fort.
Fallou.
Defuñu ko fii pour muy faluñu ko pour muy toppaate.
Barke Yàlla. Dafa aay. Dafa aay.
Barke Seexul Xadiim, dañ koo fal pour mu liggéey.
Waa sëñ Fallou,
Barke Alxuraan ku mel ni musuma
Café Touba di jar 100 francs tey ji jëmee Macky Sall, tey muy jar 250, añ ak reer cher.
waa wuy ma, waa wuy ma, waa sëñ Fallou, doo ma déglu tuuti.
Au lieu mu taxaw ci loolu muy jàpp ay Lat Diop di promotionnaire am.
barke koo bëgg.
Lat Diop promotionnaire u Sonko la,
Barke Yàlla moo mën liiru.
Ay Omar, na ma
moom da ko waroon sax soxla ci gouvernement am nga nambal.
waa léegi mën nga ma déglu tuuti.
Barke Alxuraan. Wax naa la waa ji moo mën liiru.
Yaa ngi wax naan ay café Touba, dëkk bi cher na.
Moo mën ñëpp.
C'est vrai que dëkk bi metti na, mais dañu ñu wax ne ay Alaaji, s'il vous plaît, dañu wax ne ay milliards la ñu jël sàcc ko, kenn xamul fu mu jaar.
Yàlla Omar dem na ardo.
Léegi problème mu Lat Diop bi, ay avocat waa bàyyi ma ma terminer.
Loolu xam nga nekk na 1000 milliards yi mu déclaré, moom moo
Waa ba
Di leeral. Balaa ngay leeral mu xel la.
Ousmane Sonko moo déclaré ne gis naa 1000 milliards.
waa may ma ma terminer, waa may ma ma terminer.
Normalement gouvernement bi xam lu ñu waroon def bala ñoo lijjanti ay weccet, nañ dem lijjanti mille milliards yële.
Xoolal, sama question sax du woon loolu. Wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, question bi sax nekkul woon loolu.
Mais waxul jëm ndeke dawoon ndax nit ñi.
Ma jigéen kii dégluwu la.
Moom ay avocat am dañoo dugal ñaari recours, ñu rejeté ko.
Li ngay wax intéressé wu ko.
Oui,
Ngeen ne da ngeen di teg beneen acte fort pour dem Cour suprême.
Sawla ku mel ni musuma koo gis.
Cour suprême lañ jëm te ñooñu itam ñu assermenté ñoo fa nekk.
Waa léegi,
Non, waxal waxal rek. Non, dëgg la.
Ma jigéen gedd na. Yow déglu ma.
Non non non, de loolu de damaa xam ne fa mu jëm, man foofu laa doon jëm, mu jiitu ma fa.
Yow defoo émission.
Waaw, ñëwal, waa ñëw ci expliquer.
Gis nga gis nga gis nga foofu noonu.
waa léegi yéen
Ñooñu dañ leen di wax ne leen yéen ku dem ku ñëw fi la leen di fekk te ku dem fi la leen di baax.
Barke Alxuraan.
Bërki dem mooy njaay lu ne leen yàq moom Sonko mii ak gouvernement. Kon tey poste bi ñoom bi ñu war a taxawee mooy examiner du dossier Lat Diop, xam ne lii dara new ci, ñu bàyyi ko mu dem.
non, waxaatul ci recours yi ñuy rejeté da nga bàyyi Sonko.
Pare na pour fay, pare na pour fay.
Man de lool la.
Eh
Xam nañ ne
Omar,
Mohamed,
accusation la, jëlul ñaari dërëm, liggéey na ci réew mi.
ay Omar, ne ko mu wax ci recours yi ñuy
Gis nga même ministère
même Fallou
rejeté ñu ne dañuy teg ay acte fort pour dem Cour
sport, ministère sport
Am
suprême ndax
ba mu nekk,
lewul loolu.
Mais pare na pour fay.
Non, dama ne.
Xam na lépp.
Damay expliquer.
Comme
Sa waay laa lay wax jaar-jaaram.
Non.
Xamal ne moom.
Bu ñu wax jaar-jaar Lat Diop de. Nga naan sa waay jaar jaar.
Non, parce que Non, day ruube.
Lu suñu yoon ci jaar-jaar Lat Diop. Bu ñu wax jaar-jaar Lat
Su fi nekkee naan day fay. Non, non, moom loo xam ne
Dama laaj.
jaar-jaaru
tontu nañ ci ba noppi mu ciy ñëwaat. Di ko mën a am day fay mel ni ku jël.
Damay laaj.
Non mais si.
Man ba léegi
Loolu waaw, mais non, waaye tam nag, non, parce que booy tudd fay du booy tudd fay, c'est comme si quelqu'un qui
Ji man Daa am lu ma gis.
doit de l'argent à l'État sénégalais. Absolument rien du tout la leen.
Waa acte yi ñu teg nañ ñu wax yan acte la bu dul Cour suprême bi. Xam ngeen ne bu ngeen fa demee dañ koy rejeter encore. Kon donc mën Ah bon?
Barki Seexul Xadim, duñ ko raser. Non, parce que xam nga ña fa nekk, xam naa ne aussi bu dul dara itam nag am na loo xam ne war nañ ko jox réew mi, duñ topp politiciens yi.
Ah, kon ñi jot a rejeter affaire yi.
Dama ne la dama ne la da ngay dugg loolu rek, man lu leer laa la, dama ne la ña fa nekk bu ñu examiner dossier Lat Diop xam ne dossier bu vide la, dañ koy bàyyi mu ñibbi. Lu leer laa la wax.
Mais Fallou, mais
Nañ bañ a topp nag ñii nga xam ne te gis nga même Sonko sax, gis nga ñii liñ ko dugal, liñ yi ñu ko dugal nii.
Waaye bàyyi Affaire yi yoonu Non.
Barki Yàlla du ko jural dara. Da ko tardeel rek.
Dugal Sonko Yoonam nekk.
5 ans dafa gàtt.
Yow koy waxal.
Da ngay dem ba à un certain moment genre Sa Ndiogou yi ñooy toogaat naan la waa mais Sonko yow de defoo fi dara, nangam na dugg fii génn.
déglu.
Mais Fallou, mais
Pour Yàlla balaa cag nag na toppatoo dëkk bi.
Mais Mais Fallou.
xool liy farata mu def ko. Wàcc, comment dirais-je.
Mais Fallou.
Lat Diop mu mu doxal soxlaam.
Fallou, xam nga man xamoo tey Xamoo tey la ah day kilifa comme ni nga ko waxee, ñu tudd ko ci ay mbir, dëgg la am du dëgg, ñun wóoruñu te Lat nee nañ milliardaire la. Tey jii transiger ne veut pas dire que da nga nangu ni yaa def, da nga koy def pour génn. Léegi moom est-ce que jotul ni ko gars yi seetaane waa APR yi, liste Amadou Ba bi bokk ci Géejawaay, da ngeen ne woon day yëngu, waaye ci ab salle la leen mujj a gis, léegi mënatul daje sax ci ab pantre pour Lat Diop. Est-ce que moom nag mu xala xam mu xam ci boppam def li mu war a def, génn dem nekk ci njabootam?
Nous sommes des républicains.
Waaw.
Encore une fois. Gis nga compagnonnage am ak Amadou Ba, amul lenn lu ci yàqu. Moom moo bëggul sax dugg ci liste yi. Di gën a dee ma jox la secret boobu. Parce que sinon day mel ni day daf ci dugg pour bëgg a raw wala dara. Il n'a pas besoin. Ñun ñii meroon nañ ci. Dañu ne non, dafa war a dugg. Après il a fait comprendre que ne moom il ne veut pas.
Mais taxaw bi ba maanaam waajuram jóge na fi sax, taxaw bi des aussi.
Parce que xam nga non de Way juróom génn na àdduna, piqué crise ci lii ñu ko jàpp.
Taxaw bi des aussi.
Non, xaar, non, si.
Gisoo ko benn responsable APR bu mag.
Non, responsable bi, le vrai responsable bi tax ñuy wax mooy gouvernement bi, parce que tëj nit ba wuy juróom ñàkk ci bakkanam, xam nga doom bu dëng sax, xam nga bu nekk ca kaso du la ne waxtu laa koo xam ne yaa ko yar, def ci moom ay valeur, te ñëpp yemuñu. Am na ñoo xam ne bu ñu déggee dara ci seen doom dafa am lu muy def ci ñoom. Ma ndeysaan, gis nga suñu borom li mu dogal.
Taxaw waa APR.
Mu génn àddina.
Foofu laay wax, waa APR na nga ko
Mënul seet ci papam ba nit ñi dencee son papa, mu ne ca kaso ba. Loolu Sénégal yi sax.
Mais man gis naa ay Gis naa gis ay
Sénégal sax waruñu seetaan loolu. Non, Sénégal sax loolu da leen ne ñu bari leen métti.
Gis naa fi Waa Géejawaay yi, maanaam taxawu bi ci dafa des daal man tax.
Ak seen recours yooyu.
Taxawu bi non, parce que xam nga lu ñu fi ne di sànni xeer ak toji BRT boo xam ñun ñoo ko defar, xam nga loolu amul sens. Mënoo defar dara ba noppi di ko saboté, di ko yàq. Mais li ñu mën a wax, non, li ñu mën a wax mooy li ñu mën a wax mooy, xam nga lan lañ ci mën a wax mooy ñun li ñu mën a def mooy ñi ngi leen di déglu, di déglu tam juridictionnel yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, di leen xamal nag moom Ousmane Sonko itam li mu ko jaral, jaral nañu lu ko ëpp.
Yéen a waxoon da ngeen
Réew nag bu ñu la ko dénkee, 83 morts ak coono yi sénégalais yi dund, yaakaar naa war nga tal leneen di sonalaat policiers yi ci ay grève ak xaw ma nu ñu koy waxati, ay sànni lacrymogène ak ay marche ak non, si, parce que yooyu la fi bëgg a indiwaat, te yooyu moom moo ci waroon njëkk a doyal.
Fi mu ne nii ça va.
Est-ce que comprendre? Parce que am na loo xam ne kenn du ko nangu de. Non, kenn du ko nangu. Du ñu nangu nga ñëw tëj nit mu ami mbokk, am ay famille politique, yow nga yow toog ca palais ba, moom mu nekk en prison. Loolu kenn du ko nangu.
Waaw, sëñ Fallou, waaw.
Nit ki nag Bu la Sénégal di bu ñu la dénkee, bu ñu la dénkee, Non, bu ñu la dénkee, Sonko moo ne, moom moo wax, nee na le parquet dépend du ministre de la justice, te ñoom ñooy exécuté.
ñu bàyyi la nga tëj. Waaw, foofu ngay Foofu ngay tëjee.
Nee na injonction yi ñu leen jox dañ koy def. Loolu wax ji tëju na, wax ji jeex na. Loolu mooy maay wax li ma neex ñu def ko. Ginnaaw mooy wax lu ko neex nag ñu def ko. Kon nag na wax ne leen nañu bàyyi Lat Diop mu ñibbi, te xam ne lii ñu koy accuser dara teguwu ci, dara teguwu ci.
Jërëjëf.
Amul dara lu tegu.
Jërëjëf sëñ Fallou.
Ñu ngi noonu, ñu koy gërëm bu baax.
Waaw, maa ngi leen di gërëm, di kontaan ci ñëw gi ma ñëw fii, wax dëgg Yàlla. Ndax yéen itam, non, vous m'avez permis.
Liiru jaara ko.
Permettre ngeen ma, non, permettre ngeen aussi ñu wax dëgg Sénégal yi, dëgg dëgg yi. Lii c'est important, wax dëgg Yàlla.
Non, yow kay mayoo.
War na Yàlla. Ah si si si, déet déet.
Ñu amoon.
Ah non, non, posé ngeen question yu leen neex, ma tontu kii moom. Non, si naaw moom day ñëw ci lim ñëwoon rek, li muy posé rek lay ñëwaat. Sëñ naaw ma jigéen, yow it benn question rek nga am te war toog li ci des daal, xam nga lan la, nañu bàyyi sawaay mu ñibbi. Lat Diop nañu ko bàyyi mu ñibbi, mooy jàmmi Sénégal.
Liiru dee.
Barke alxuraan. Soye bi bat.
Déggal, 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 déggal.
Nuyul ma sama doom baay. Nuyul ma ko boo demee, nuyul ma ko.
Ramatoulaye Mbengue.
Waaw.
Waaw, ci ñu def noonu kon.
Soxna si. Nuyul ma ko bu
Waaw, bon, maa ngi nuyu aussi ma propre famille, sama yaay maa ngi koy nuyu si la ngaay, ko ñaanal gudd fan, di ñaanal sama frère yi, sama ñoom tante yeeg ñëpp. Waaw, di wax rek ne encore une fois, sama waa ji, ginnaaw liñ ci wax yëpp, fee du place am quoi. Dafa liggéeyal Sénégal sur toutes les formes. Xam nga, bàyyi woo sax ma dugg ci sport bi.
Garaawul.
Maanaam OGIS bi ñuy wax tey, Lat Diop est rentré dans l'histoire.
Dara.
Moom moo ko fi créé, moo ko fi indi.
Waa, demal, demal.
Sénégal musul xam.
Demal, demal.
Sénégal musul xam office de gestion des infrastructures sportives. Lat Diop moo ko fi indi.
Waa dem, merci.
Wóor na Yàlla. Sur proposition, le président de la République a fait le décret.
Waa jërëjëf. Waa, mais jërëjëf. Waa jërëjëf, merci.
Bul demagul de, xaalis ban.
Ne na dem.
Waaye bu ma dàq, yow yaa may fi di ma dàq.
Jërëjëf Omar Bun Xataab Gueye, jërëjëf Mouhamad Fadal.
Maa lay nuyu Aya Sida.
Jërëjëf Mouhamad Fadal, nuyu ñu waa Pikine ak waa Guédiawaye. Yàlla na Yàlla ubbi xéewal yëpp nag. Lat Diop yàlla ah. Waa sa
Na dàq Maître El Hadj Diouf.
Naa ñu lay bëggee.
Na dàq Maître El Hadj Diouf.
Waa Sam na teer, nuyu ñu leen, nuyu ñu sa waa kër.
Sama goro.
Waaw.
Non, moom nii la, xam ne sama goro lu ma wax it daan ko ci fekk. Jéggal naa la kii rek moom, ma jigéen moom, sama wax ji rek maanaam ferenko laay na ma jigéen moom jeexal na yow.
Nuyu ñu waa Sam Notaire, Mouhamad Fadal.
Dinañ ko dégg incha Allah. Maa leen nuyu, di leen sant.
Jërëjëf.